Man de li ma seetlu ci yow sañ naa ko wax, ndax kat sama bopp ma la gënal dug bañ naa la. Amul ci àdduna bii ku ma mën a defal lu mu fekkul ma am ko ci waxtu wi ma koy wax. Lu ma waay di jox bàyyi, bu dee lu ñuy yóbbaale la damay bàyyi ci kër ga, bu dee lu ñuy denc dama koy am. Tey defuma promotion ndax buñ doon tàppee ñin xam ci réew mi ci lay bokk, te man dee su ma xamee lu may ci Ahmadou Dame. Waaye ak iñaan nag mënta weesu ko baadoola séq ak nit teraanga daje ci bokkam na miig. Ku ne am na ku la neex, ku ne am na koy faral. Sëñ Bla nee na na nga fonk ki ñëw fi yow ngir ak lay teggi. Kii politique boo ko wooyee du la wuyu, boo ñëwee bureau muy gañ nag di wut fu muy nëbb doo ko làqatoo. Noo koy jëndee ki nga xam ne boo ne allo gala mu ne la waaw sama grand na nga def, maa ngi lay nuyu, wala sama soppe na nga def. Man kat loolu laay leeral rek, ndax yow rek ne ko waaye ku ma yëgul dama la dul lijjanti. Benn barki dem bi may liggéey sama kër gi ci Daarul Muxti, addi ju bari la fa yónnee, ma nga ne moo ne lu rafet lim defa tax ma di ko wax, ndax lu gàtt-gàtt ñii may àndal xam nañ ne am na ñu sës ci man di samay bokk, yëguñu bi ma koy liggéey, ndax mën naa bañ a weesu juróom-ñaari weer te mat nañ 40 million. Kon li ma doon def mën naa ko, waaye moom mais ba mu ko yëgee dafay yónnee addiye ju bari. Man maa ngi fàtte sax jasneer bii daaw yaa ma ko joxoon, gis nga maa ko ñawul waaye yaa ma ko yónnee woon daaw ci sa conférence. Gis nga maa ngi ko fàtte woon sax bii nii, ah bañ conférence ba ca guddi gi dafa sol t-shirtam bu woyof ak dalli caraxam, dawal otoom ñëw fekk ma sama kër, andiwaat yeneen addiyee jox ma ko, yëkkatiwaat jox. Bi mu gañee dama ko bind rek félicitation, ne suuti mu woo ma. Kon loolu li tax ma di ko wax mooy nit ñi jël seen kaddu jox la, loolu lu baax la. Man du ma tax a sensé. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb borom saam ak barkeb sëriñ bu soobee, ndam lu nit ma saam ci dëkk bi yàlla nga am lu ko raw. Li ma jot a dégg ci jëw bi rafet na, yàlla na sax. Lu waay am te amoo yar, amoo teggin, amoo yëg. Wax naa ko un jour ci benn conférence fala mooy dama xamul kër Bamba Fall la, ma ne leen nit ñi am leen fulla, koo xam ne boo amee dëj du ko yëg, boo woppee du ko yëg, boo jaaxlee du ko lijjanti, bu taxawee na la fal ma lànkal, ndax amul ci yow soxla. Ko amul ci yow soxla noo koy defee buur doon ba doolo da ngay lànk. Ginnaaw balaa falu ñëw ci yow fii moom, balaa kenn falu génn fay climatiseur yi, wàcc 4x4 yi, dugg pick-up bi, sotti kap, soli tiset, daan tëdd 2 heures bëccëg ngir dallu, 4 heures fekk la ngay def nii. Ba gars yi na la yow léegi ñu wëlbatiku na la yow nag nga changé ne yéen ñi ma doon wax yow titre foncier nga jël say weer titre weer yëpp nga tente ko, changé say numéro téléphone, bàyyi dëkk ba nga gañee sax doo fa jaar. Ba kenn nga fay ñëw, boo ñëwee na bu fi kenn dugg, boo ëllëgee mu dem ba def ñaari weer, ñeenti weer wala at, nga tàmbalee te ñu ne diw maye na ceeb ak diw joxal nit ñaari saak yu suukar ak tàmbalee te jox leen ma. Loolu amul solo. Nañ def résultat. Waxoon naa ko daaw, lu ñëpp bokk kenn du ko jox kenn. Lu mën a tabax juba baa mu gasu forage dee su ko jox benn waay mu lekk ko di la gërëm. Bari na ëpp politiciens yu amee noonu la ko waral, fekk yambar mu ne ci dëkk nunguwut a def dara nga favoriser ko rek, lu mu yor sénébe ko taxawaaloo ko ci mbedd mi, kay nangoo liggéey doo ko teral, dalay bañ bañaale ko, boo wootee day lakk. Dee leen def résultat. Ku gisub tëli xam ne tëli la, ku gisub dispensaire xam ne dispensaire la, ku gis marché bu baax xam ne marché la, ku gis fajukaay xam ne fajukaay la, ñëpp a ko bokk. Ku jël sa waayi bopp jox ko nag, boo génnee koo laaj waayam lan. Loolu waxoon naa ko fii daaw, pourtant bu ma ko waxee daaw moom mii booba nekkagul.